Alors dafa jot ñu génne ki mën ci réew mi, dafa jot ñu génne ki nga xamante ni benn yoon lay wax fatu, te li mu war a wax nag tey bu ko waxee réew mi danañu dar seen gémmiñ. Jaasi ji mu teg ci kaw fauteuil bi, xam nañ ni du jaasig neen, waaye jaasi ji am na lu muy liggéey, am na lu mu koy jariñ, te réew mépp a ngi sentir liggéeyu jaasi ji, te kenn mësu koo gis mu génn ci internet. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, borom def gis, borom jamono, borom Atlanta, borom réew mi, borom bitim réew, Espagne, Europe. Dafa ñëw nag toog ci réew mi ak diir ngir faj aajoy jaam yi, muy Serigne Bara. Tey nag li tax mu génn mooy njariñal jaam yi, li tax mu génn mooy jariñ askan wi. Wax daal di fatuwaat, jafe jot gi moom la ñuy kaas, waaye liñ gën a gis te nemmeeku ko mooy jafe jot gi am na njariñ, ndax ku ko jot xam ni njariñang ca moom. Sëñ Bara, tey lamb dafa am, lamb yëngatu, ñu xamee la ay révélation yu doy waar yoo xamante ni dan nga ko def. Ku def émission wala ku génn danaan sëñ Bara waxoon na ko, wala mbër mu daan ñu ni sëñ Bara waxoon na ko. Tey nag Modou Lo war a jàkkaarloog Siteu, muy làmb ju doy waar joo xamante ni couronne bi la ñu teg. Pikine la, Parcelles la jëm wala jàmm gën la jëm? Sëñ Bara, loo ñuy wax dañ koy doyloo. Balaa boobu dañ lay bàyyi nga nuy soppe yi, xarit yeeg am di jàmm yi lay seetaan fii ci Allô Sénégal. Bismillah.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi karimil mannaan allasi akramana bil quran, wasalaatu wasalaam ala saahibina saahibal xat wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bismillahi samih, bismillahi muhin, bismillahi burhan, bismillahi xannaan, bismillahi mannaan, bismillahi xafaar wa asaluka ya dayyaan. Ya rabbi ixfir li li kulli ajalan fi kulli shamaa. Akbar allahu akbar ala man naqafa nasha wa radallahu lasina kafaru bi xayshihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu na qitaal wa kaana allahu xawiyan xashisan. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyoo nuyoo bi sell, di nuyoo bi lislaam, di nuyu képp koo xam yaa ngi ñuy bàyyi xel foo ma nekk ci àdduna bi, lu mu jege-jege ak lu mu sori sori. Di jiite ci nuyoo bi as saahibul fadila a Cheikh Mahamadul Muntaxa, a Sëriñ Sidi Moxtaar Laay fii ci Cambérène, Sëriñ Baye Sy Mansour fee ci Tiwaawoon ak mboolem xulafa yi nekk ci àdduna bi yëpp. Mamadou Lamine, ñu ne nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di feetlu kóllëre gi, di nuyu bu baax a baax waa Allô Sénégal, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñu bàyyi xel te xam ne daal xam-xam la ñuy waxtaane. Ñu bëgg nit ñi jariñu ci, ndax Yàlla moo ne ci Alxuraan borom xam-xam bi li ma la xamal te may la ko partage ngir ñu xamul xam. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Kon nag loolu moo tax ñu génn pour bëgg Sénégal yëpp jariñ ci, te képp koo xam ne aajoom nar naa faju, Yàlla nga ma jot, ko aajoom nar faju, Yàlla bu ma jot, ndax suñu borom mooy borom wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasa wallahu sul fadlil asim. Yàlla nee na man sama borom maa yor taxsis, ku ma neex laa koy defal. Kon bu la Yàlla wutalee ak nit ñi nag, lim la wutalee ak ñoom ne la génneel nga partagé ko, kon nag dana tax ñuy génn. Kon nag jërëjëf, ñu jox kàddu gi di wax bismillahi rahmaani rahim.
Sëñ bi, guléet ma togg ak sëriñ boo xamante ni dem na Chine, dem na Inde, dem na Dubaï, dem na Arabie Saoudite, waaye dem na Niger, dem Mali, dem Guinée, dem ci àll yi sous région bi, fu ne mu dem fa gëstu fa xam-xam. Bu ñu toogee ak jëmm ju mel noonu, faaw ñu laaj ko ci réew yi mu dem yëpp ak façon seet gi muy def, ndax mësuñ laa vaar, mësuñ laa waxal, mësuñ laa génne loo xamante ni xew na te waxoo ko woon. Ci lan ngay gëstu wala ci lan ngay sukkandiku? Seet gi ci Inde la, wala seet gi ci réew mi la, wala seet gi ci kurus la, wala seet gi ci lu mu doon? Ba tey loo wax rek sëriñ ñi dañ koy jëlaat di ci waxaat.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Xam nga nit moom boo amee xam-xam da ngay nekk nit koo xam ne nit ñi dañ lay soxla.
Dëgg la.
Rawatina ñun suñu côté waajuru jigéen ak suñu côté waajuru góor, lépp day sëriñ. Ndax bokk nañ ci njabootu Cheikh Sëriñ Touba, Cheikh Mamadou leen Barak. Kenn ku ne xamal nga sëriñ Baara ak borom kàdd gi, borom rëkk dey, borom Mbàkke Kajoor, bàyyi sëñ Sidi Muxtaar.
La ilaha illallah.
Kon ñun ci lañ judd.
Waaw.
Ndax fi lañ bokk. Ki ñu boole ci sëñ Baara jigéen la. Kon bu amul woon ñun duñu am.
Waaw.
Kon ku mel noonu war ñu jàng xam-xam yu bari. Ndax wax naa dem naa 32 pays ci àdduna bi, 32 réew. Jàng xam-xam bu bari nag.
Waaw.
Loo xam ne xam-xam ñeenti façon xam-xam dafa am. Dafa am xam-xamu nooraani yu, mooy xam-xam alxuraan.
Waaw.
Am xam-xamu asulmaani yu, am xam-xamu ashaba shaba, am xam-xamu batuta. Xam-xam yooyu yëpp nag benn bu ci nekk, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla xam nañ, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne sama taalibe jàngal lépp téye.
nga gëstu Waaw. Yàlla xam na.
Ndax boo jàngul lépp, am na ci koo xam ne sant nañ ko kort, mi ngi feebar tëdd dem fu ne, te fa xam-xam bi ko war dindi doo xam-xamu looy bind ci këyit. Am na koo xam tey dañ ko yàq, tëj wërsëgam, muy daanu du yàq du yàqu rek, fekk lañ ko def dañ ko njabar njabar gu ñuul, boole ko ay mbott mu dee ak nangam nangam, nga xam def nañ ko loo xam tey daraam taxaw. Du daraam dematut.
Léppay taxaw.
Am na foo ko mën a jaarale ci wàllu boobu mu deñ. Moo tax man xam-xam moom jàngal lépp téye.
Waaw.
Ndax yéen du sama sam nee na xam-xam dem na fi, jar na dem fii ba Siin. Ci jamono yooyu.
Waaw.
Siin ni mu soree woon jamono yooyu.
Waaw.
Par rapport léegi nga xam ne yomb na.
Waaw.
Ba pare yént bi waxaat ci beneen hadis ne fa fawqa kulli zi ilmin alim, xam-xam boo gis am na xam-xam bu gën a féete kaw.
Dëgg la.
Ndax léegi-léegi da nga gis sëriñ soo xam dañuy am yenn yitte, sonn ci mu jafe loo ci ñoom. Ñu ne ah sëñ bi dama amoon ko am feebar nangam wala kii dafa am problème, dama bëgg nga jàppale ma ci.
Waaw.
Ma def samay def jox ko sëriñ ba, sëriñ ba jox ko, fekk na maa ko def.
Waaw.
Fekk sama ñaan la. Mais lépp nag dañ sant Yàlla ndax loolu rek mooy mbir, ndax loo xam-xam am ku lépp xam-xam.
Yàlla xam na.
Waaw, xam-xam moom mënta xam lépp.
Waaw.
Loolu rek ndax sëriñ su bari macha Allah alhamdulilah sama kër gis nga ñoo xam ne ñi daan jàng wala xam-xam asraar, am na téere boo xam ne maa ngi koy bind ci wàllum xam-xam xilmu nujum, xam-xamu biddiw.
Waaw.
Ndax biddiw falammaa tabayyana lahu qaala a'lamu anna Allaaha alaa kulli shay'in qadiirun. Téere bi su bind su génnee dañ koy faral di jaay, nga xam ne ku nekk ci Europe sax mën na ci jënd.
Waaw.
Naa ko def français, def ko anglais, def ko arabe, def ko wolof.
Alhamdulilah. Ndeysaan.
Wàllu xam-xam, xam sa biddiw, li nga war di saraxe, li sa biddiw, booy takk soxna, loo war a dugg, loo war a sanc.
Loolu lépp yaa ngi koy taalif def ko téere ngir génne ko askan wi.
Boo xam ne am na 112 pages. Téere bi incha Allah xam naan bientôt dina génn ndax actuellement nii ñu ngi ci daal. Loolu xam-xam la jariñu. Ndax li nga bëgg mooy dund ba faatu dem ak xam-xam bi nga yegg sa bopp bi ak li nga yoroon ci xam-xam lépp nga demaale moom du amul njariñ.
Déedéet.
Ndax Yàlla moo ne fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna. Yéen ñi xamul demee laaj ñi xam ñu wax leen. Kon ginnaaw dañoo xam nag boo ñu laaj dañuy sawar a tontu ci xam-xam bi.
Yàlla.
Loolu moo tax ndax Yàlla moo ne innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Jullit dëgg mbokkam jullit mooy mbokkam.
Waaw.
Après mu waxaat beneen ci Alxuraan ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu washkuru ni'matallahi alaykum is kuntum a'daan fa alafa bayna xulubikum fa asbahtum bi ni'mati ixwaana. Da ngeen bëggante sa soppante te yéen ta jaam yéen jullit ñi. Yéent bi ñaa da wax ne taxaadaw taxabbu, boole leen ci laal wàcc yërmande. Kon li ñu xam dañuy bëgg di koy partagé.
Waaw, ku nekk di
Waaw, li ñu daw daal mooy lu bon. Lu bon la ñuy daw, duñu wax ci ni lu bon, duñu jëf ci ni lu bon. Mais xam-xam bi moom alhamdulilahi rabbil alamin.
Mais dañ maa wax ni laataa ma fay ñëw ñaar yi nga gën a sawar. Ku liggéey, ku ñu liggéey ba yaakaar amatul ci moom, ñu ni ña ngi koy jàppal ay bés. Kooku nga gën a sawar ak néew kàttan, lan moo tax ñaar yooyu noonu nga gën cee sawar?
Kooku dama cee yor benn loo xam ne du bind sax. Benn yoon nga ko songo, boo feebaroon bañ ne dangay waay njabar la ba ngay waaj dee, benn yoon nga ko songo, benn yoon ba ngay waaj a faatu, benn yoon nga ko songo laa wax.
Maanaam ku ñu liggéey kottu la wala ñu sànni la loo xamante ni.
Bu la 100 wàlliw.
Waaw.
Ak 100 féticheur.
Waaw.
Bu ñu la doon liggéey. Su ma la ko jox nga songo benn fa mu deñ. Mais bisu àllarba nga ko sangoo. Boo ko sangoo ku képp ku la liggéey ci àdduna day faatu ci bis bi.
Ah.
Waaw, bisu àllarba lañ nga sangoo.
Même bu dee dañ laa sëf ci suufi suuf.
Lépp day toj. Bu dee fas la day dagg.
Waaw. Bu dee dañoo tibb sa tànk.
Tibb sa tànk day toj. Bu dee armée la, armée bi day xar. Fi ñu suul liggéey bi, fi ñu suul liggéey bi day toj.
La ilaha.
Xar carrément. Bu dee garab la, garab day daanu. Boo ko sangoo ci bis bi laa day dem ci bis bi. Mais bisu àllarba lañ koy sangoo. Mais ñeenti xibla lañ koy sangoo, ñeenti xibla mooy penku, saalum, gànnaar, siin. Ñeenti xibla nga koy sangoo bisu àllarba mu jeex. Kenn du ko sangoo ñaari fan.
Mais est-ce que looloo tax yéeme gi mu yéemee tax ñu naan xam-xam bu ñuul la?
Déet, loolu xam-xamu ñuul. Xam-xamu ñuul mooy ay pitaaw.
Waaw.
Ay béjjën, ay yooyu, te loolu duñ ko def ndax sunu maam jàngaluñu loolu.
Waaw.
Ndax ñun ay nit diina la. Mais du xam-xamu ñuul, mais secret la boo xam ne rek secret la. Ndax secret moom dafa bari façon.
Ay kàddu yu am solo yoo xamante ne cheikh bi yëkkati ko, mais cheikh bi néew kàttan yaa ngi koy fël de, waaye bëri na ñoo ci dimbali kàddu yu témoignage ba ki ñu boole xëy na ci faj daal nga jaareek moom, du ñu wax ni nga ko fajeeg yooyu, mais ci faj nga jaareek moom ba tey suñu diggante am ci faj néew kàttan sëñ bi.
Waaw, néew kàttan moom dafa bari façon. Am na ñoo xam ne rab la, am na ñoo xam ne takk xale la, am na ñoo xam ne du rab du takk xale, seen jox soxna si mu am rab, seen soxna si fiir. Waaw.
Mais nit mën na bañ a am rab, soxnaam am rab mu.
Waaw, mu koy téye ndax bu fekkente ne rabu soxna si dafa am doole.
Waaw.
Da la téye yow boo ñëwee ci kaw da ngay gaaw daanu.
Allahu.
Mais su boobaa kon yow faa am lu ma la jox nga sangoo ko loo xam ne rabam soxna si day wàcc nga féete ko kaw. Biddiw. Ndax nit koo gis ci àdduna dafa am ñeenti biddiw: biddiw ndox, suuf, safara, ngelaw.
Waaw.
Ñu ko jàngale mooy abajada hawa sa boo ko addatee ba mu jeex. Mooy taxaw lépp lépp day taxaw 5995. Fi ne mboolem ko yor bakkan di nooyi.
Waaw.
Yaa ngi ci lim boobu.
5995.
Waaw, 94, 95, sorry, 95, waaw.
Waaw.
5995. Mboolem ki dund ci àdduna bi rek yaa ngi ci biddiw boobu. Moo tax man fi ne bu fekkee ni da nga ñaanoon ci ma exemple, ñaan la ab koo xam ne xamoo turam. Da nga bëgg ko ni soxna te xamoo turam.
Waaw.
Xamoo turam, xamoo dara.
Waaw.
Boo ma waxee photom wala nga ne ma jaar na fii ci mbedd fi mu jaar taxaw naa fa nii ma jàpp ko te doo xam turam.
Ah.
Waaw, ci 5995 yooyu.
Mais maanaam nit koo xam ne xamoo turam.
Waaw.
Photom dong nga mën ko ci jàpp.
Waaw.
Loolu xanaa
Wala mu jaar ci mbedd nga ne ma jaar naa ci mbedd, maa ngi taxaw fi mbedd mu jaar, ma jàpp ko ci xam 5995 boobu.
Maanaam kon yow nit boo jàkkaarloog moom muy ñëw xamoo ko xamaanu la, bu la nuyoo mën ngaa def ci moom la nga bëgg.
Am na jat boo xam ne boo ko defee ci sunguf boo koy boolee, boo ko laalee ci xaalis, boo ko joxee jigéen mu topp la. Waaw, tubdi jabdil angome bi angome kàlle diw diw damay ba àggal jat bi boo ko waxee boo ko defee ci sunguf, boo ko joxee jigéen bu ko lekkee du la bàyyi ba àdduna tukki. Am na ci boo xam ne taxasa naaxasa janasa kat kat lu baari lu fa ma neex bismillahi nangam naa moosi xamosi ab ba wax ba àggal.
Waaw.
Boo ko waxoon tey moo ko tiwle sa loxo moo la nuyoo loo ma laaj nga jox ma ko.
Loolu la gars yi def kan.
Mais jàng nañ ko, mais duñ ko def nit man. Mais léeg-léeg gis koo xam ne day bëgg takk ni soxna. Te Yàlla tax nga gis ko mu juboo, mu wax la ko, ah, nga defal ko man. Léeg-léeg am na ñoo xam ne tey bëgg démb.
Waaw.
Am na ko moo ku nekk diwaanu, nu mu tudd dëkk boobu ay Canada.
Waaw.
Nekk diwaanu Québec.
Waaw.
Moo ko defalee sunguf si, da ko laaj ci xaalis jox ko tubaab bi. Te ñëw fu mu ne liggéey ne dafa yeewu moom, li ñu yeewu mooy ne dafa mujj ne ko suba na it naa sama kër.
La ilaha illa.
Loolu amut ay suba ginnaaw suba.
Mais da ngaa yor ñaari jooni jooni.
Moo tax ma ne la Ci ma ñaan ci wàllu kàttan, loolu moom li ma ci xam du jeex.
waaw. Ci wàllu kàttan.
Waaw, kàttan bi am na ci boo xam ñu ngi ko defaree Ghana. Ghana am na deuxième capitale ñu tudd ko Tamale. Fa lañ ko defaree. Moom doo ko naan, da ngay jël di diw sa sàkkara rek. Boo diwee sotti ndox mu sedd nga xool. Yaay xool fu mu yem nga bàyyi. Man du ma joxe sunguf bu ñu naan pour kàttan, du ma ko def.
Déedéet.
Ndax amuma laboratoire boo xam ne day xool sunguf si nangam nangam, du ma ko def. Mais bu wér a wér muy bio Ghana bi, bu wér a wér la, da nga koy utiliser gis résultat tey. Amul utiliser suba ginnaaw su amul loolu. Da nga koy utiliser gis ko tey. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ba tey ci wàllu jigéen yooyu. Gis nga mbirum nopp.
Waaw.
Dafa bari ay mbir. Ba ci bio Ghana bi may joxe, def naa ci loo xam ne fi ne boo ko diw sàkkara, jigéen joo seet du la bàyyi.
Lan? Dafa am loo xam ne da nga koy jox nit ki.
Def naa ko rek ci bio Ghana bi, def naa ko ci, moo nekk nii.
Si.
Def naa ci, am na ci lu mu àndal loo xam ne.
Waaw.
Ànd naag benn jëru tudd.
Waaw.
Am lu mu àndal.
Waaw.
Loo xam ne fii boo def naa ko ci. Boole ko wal xaytu alayka mahabbatan minni. Boole ko wa fa laqad hammat bihi wa hamma biha. Ak 12 500 benn tur, tur woo du ma ko wax.
Waaw.
Ma secret ci wàllu mbëggeel la. Fi ni boo ko defee, boo gisee sa soxna. Am na beneen boo xam ne nag boo bëggee ma defal ko ku am jabar. Koo xam ne ah, sëñ bi kat sama jabar dañuy xuloo guddi xuloo bëccëg.
Waaw.
Nangam nangam.
Waaw.
Boobu am na lu ma ci def. Boo ko tëddee ak moom, góor gu tëdd ak moom day yomb.
Boo ko xasee ba def sa soxna.
Waaw, bi am na boo xam ne, am na ci boo xam ne.
Waaw.
Boo ko defee.
Waaw.
Góor gu tëdd ak sa soxna.
Waaw.
Day yomb. Xam nga yaa ngi naan dégg Burkina Faso en anecdote en 2012.
Waaw.
Am na ci benn waay bu tëdd ak jabaru benn xaritam.
Waaw.
Waa ji sàkkara si moo soppeeku nekk jaan.
Histoire boobu déggoon nañ ko.
Waaw, Burkina Faso ca Ouagadougou boobu, année boobu maa nga fa man. Ñu andi ko ci kër Sëñ Tuubaa gi. Boobu fan man boobu sax nekkuma kër Sëñ Tuubaa gi, maa ngi hôtel. Hôtel Lilas. Biñ ko indee, maa nuyu ba importage ka ma ko indee, ma jër tudd. Kilifa la. Ba ñëwee, ma ne leen, ah, ma ne ko waaw, ma xool ko, xool ko, xool, tomb, def li may def, def li may def ci ndox, def li, ma ne ko yow, da ngaa tooñ jabar jàmbur. Ndax da ko, ma ne ko, mu ne waaw, dëgg la. Ma ne ko kooku rek moo la mën a jéggal. Bu la jéggal mën naa ko dindi, mais bu dul loolu mun du ma ko dindi nii, parce que moo ko dindee damay tooñ, damay tooñ borom këram.
Waaw.
Borom këram bi mu koy waxee dafa tiit.
Allahu akbar.
Ne ko sëñ bi la wax loolu laa bëgg a gis. Te ay Burkina bi la. Mu ñëw ba ci man wax ma ne ko jéggal ko te Yàlla tax. Moom tamit ni ka ñu ngi apparent Abdou Karim ku baax, vraiment ku jullitee. Mu ne ma jéggal naa ko ngir yow. Ma jël tiir, xam nga tiir?
Waaw.
Baxal ko ba mu tàng ba mu ñeme ko. Ak samay bagage yi bopp. Da ko sangoo, affaire bi delluwaat mel na meloon.
Oh.
Xam nga loolu ki yor secret bi rek moo ko mën a dindiwaat.
Waaw.
Gis naa ci koo xam ne bi mu sëyee ak jabar jàmbur, ci la affaire di am picc ba léegi ni ma waxee yow nii, mënut a wér. Waaw. Te loolu sama benn xaritu sëriñ moo ma ko nettali, naa ma sëñ bi ndax mën nga ko dindi. Fekk boobu xëy na man xam na secret yoo xam ne dama ko wax ak sëriñ, ndax boo leen xam naa secret bi rek dañ la koy bëgg a laaj, dana ci sonn.
Waaw, waaw.
Te man tamit secret dama koo gës sax sonn ci.
Dëgg la.
Li commencé ci diggante Casamance bi ba Nigeria, Ibadan, Zaria, Maiduguri, Port Harcourt, Calabar, Sokoto, ba Bénin.
Raafal nga ko.
Xam-xam yu bari daal.
Waaw, waaw.
Yoo xam ne da nga ci sonnoon. Lu metti. Maa ngi mujj, maa ngi fàttali ko sama benn xel mi ngi ñëwoon.
Waaw.
Benn paa bu tudd sant Camara. Nekkoon fële ca Guinée Bissau, mu tudd Pa Camara. Ab baykat la woon, maa ngi koy fàttaliku. En 2009. Ma ñëw nuyu ko, jàpp loxo, dama ko jàpp loxo, xam ne turu nitu Yàlla la.
Waaw.
Moom ma ne ko jàpp, mu ne ma foo dëkk? Ma ne ko diw fan la, ma ne ko nangam laa dëkk.
Waaw.
Mu ne ma noo sant? Ma ne ko nangam. Mu ne ma ah, mu ne ma sa waajur xanaa day ñaan? Ma ne ko waaw. Sa yaay? Ma ne ko ñëpp ñëpp ay sëriñ la, famille sëriñ laa bokk. Sëñ Ba, sëñ Tuubaa. Mu ne ma ah, waaw. Mu ne ma luy sa tànk? Ma ne ko nangam ak nangam ak nangam laa sama tànk. Tur Yàlla wér naa ko ba ci àgg ci 70 ci góor Yàlla yi.
Waaw.
Taxaw, ñu ne ma tegtal ma la. Mu ne sëgg xool ci kaw ba ci àgg na ma ah, mu ne ma baax na, mu ne ma maa ngi dem tool, xaar ma. Paa bi boo gisee moto la yor, moto boo xam ne parce que moto bi da nga ko xeeb.
Jarul dara. Waaw.
Da nga ko xeeb. Ba xam-xam rek mu dem ñëw, mu nuyu ma jàpp, fekk maa ngi fekk sëriñ su bari nag, ñoon ñi sax xam naa leen. Vraiment, Sénégal moom am na ay borom xam-xam.
Waaw.
Ñi doon gëstu asraar, mais man gëstuma asraar, man dañ maa jàngal asraar, dama cee judd. Man kon du ma ko gëstu.
Waaw.
Yeneen xam-xam yu bari xam naa ko. Ndax asraar moom luy xóot la di dem rek. Boo xamee da xam nga ko. Paa bi jox ma secret boo xam ne, billaahi la si laa ilaaha illa huwa. Mboolem ko feebar wala mboolem ko tëju, ci laa la ko def lee ba léegi. Barke Alxuraan karim. Te boo ko damaa yëkkati sama grand bu laa yëkkati jees ak sama téléphone Blackberry Ak 150 000 jox ko ko korog.
Ca jamono jooju.
Waaw. Boobu nga xam ne damaa jënd sama piis bi, yoruma téléphone ba ni ma ñibbaatee Sénégal. Mënu maa wax, mënu maa def dara. Ay ku bëgg dara ngay sacrifice sa àdduna comme Sëñ Touba. Sëñ Touba dana ba réer ci àll bi, ñu koy wër, ay mbokkam di ko wër naan fu mu dugg. Te tey xoolal Touba tey, Touba de waxuma jëmi Sëñ Touba de.
Waaw.
Mais sët Sëñ Touba sax du réer léegi.
Mukk.
Te pourtant borom dëkk ba réeroon na.
La ilaha illallah. Mais ñaari jooni jooni yoo yor def nit borom alal jooni jooni ak dindi liggéey wala nopp nit jooni jooni.
Waaw, yooyu ay secret la. Xam nga xam-xam dafa am numéro 1. Waaw. Ba numéro 100. Mën nga xamante ni tey, mais doo jékki-jékki wan ko numéro 100. Wala doo jékki-jékki def ko kii. Man am na sarax boo xam ne ci saraxu ay guro.
Waaw.
Ab lim. Boo ko defee ak mburu ay lim. Billaahi la si laa ilaaha illa huwa, kenn mu laa nekk tey nekk borom alal. Xanaa cat jàpp la, cat nag kum du jàpp amut. Ndax yéen du sens dana ba confirme na cat am na.
Waaw.
Cat.
Lu am la de.
Waaw, lu am am la.
Waaw.
Gis naa fi loolu sa jëru nettali. Ndax man la, mais ama kenn nett sa bopp ci mbir. Léegi moo tax li ma xam daal mooy àdduna moom Yàlla dafa bind àdduna.
Maanaam cat dalaa jàppoon.
Non, jàpp ma woon, dafa am ku mu jàppoon. Kilifa gu mag. Waaw, te ko kilifa gu diine la daal.
La ilaha illallah.
Jàpp ko ba tànk yi di neew yi, mu tëdd, mënut a jugati. Kilifa gu mag la fii ci réew mi.
La ilaha.
Mais ginnaaw sutura dafa baax ak yu mel noonu.
Waaw.
Alhamdulilah, mais waxtaan wi xam nga da nga wax ba moo tax.
Waxtaan mooy indi wax.
Waaw, waaye dégg dégg moo dàq. Mooy nit ñi dégg, nit ñi déglu, ñoo xam ne waaw, xam nga li ma wax.
Dëgg la.
Ndax lii ñuy wax ni dafa doy waar. Ndax booy wax lu mu gàtt gàtt ay millions de personnes ñoo lay siifut di la xool. Te nit ñi du ñuy dof, ay xel lañ yor.
Dëgg la.
Te sart bil aqli. Kenn ku ci nekk boo wax dañu xam li nga wax lu wér la. Te ñu moom ñun doonte ay kilifa lañ, am ay taalibe fu ne ci àdduna bi.
Waaw.
Dañu xam li nga xam ne moom la ñuy wax. Waaw, moo tax daal mbirum cat moom lu doy doy waar la boo xam ne.
Maara day taali.
Korog teen bu ñu gas nii ba teen ba të, xam nga day am.
Waaw.
Ñu ne teen mënut daa të.
Waaw.
Xeer yooyu laay bañ nangami xeer bu ma ko joxee nit boole ma koy booleel cat kay c'est fini. Billaahi, teen ba ni mu tëyee ba mu tëggee na ndox noonu la ngay tëyee ci cat.
Belende lay doon.
Waaw, li sëriñ bi wax naan ci xasida boobu naan wa kun mahishan lana min sarri si hasadin ma sarri famin wa sarri xayn Yàllaahu.
Waaw.
Wa sarri sihrin wa sarri xalq in suuf moo max jinni wa sar summi Yàllaahu.
Ndeysaan.
Yàlla musal ma ci, musal ma ci bët ak làmmiñ ak jinne ju bon.
Waaw.
Loolu dara du bon, loolu du dugg. Mbiru rab di mu da koy di rek jooni jooni yooyu yëpp ay jooni jooni la, amul benn bu ci am ñetti fan.
Déedéet.
Xam-xam dëgg du passé ñetti fan.
Waaw, man sëriñ yi ngay dem ñu naan ay 40 jours ak 3 mois ak.
Non, xam nga, waaw, boo nekkee mécanicien.
Waaw.
Ñoo indi la benn oto. Oto bi dafa paan.
Waaw.
Bu dee mécanicien bu aay nga, da ngaa war a jël sa machine dugal ko ci diagnostic ko, mu ne la lii la paan.
Waaw.
Nga ne borom oto bi lii la paan, lii la paan, lii mën nañ koo jënd ji. Lii mën nañu koo jënd ji, lii mën nañ ko defar.
Waaw.
Mécanicien bi, borom oto bi jox la li ñu mën a jënd nga jënd ko, li mën a defar mu defar ko. Boo ko defee day baax de.
Ca saasa kay boo taalee mu taax.
Sëriñ noonu la nag. Man ku jaaxle laa gën a mën a ñaanal ku jaaxle.
Wax nga dëgg.
Ku am jooni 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 daar daar daar, kooku laa gën a mën a ñaanal.
La ilaha illallah.
Ndax am na ci foo xam ne du ma bind, du ma maas, damay dugg wax def li may def mu jàll fëf moo raw xef xip waaw.
Mais dama bëgg ñu ñëw ci làmb ji. Am na mbër moo dégg ñu ni yaa koy jàppal tànk, xaw ma nag kan la ci.
Ah, mbër yi, ay mbër yi moom du ma tudd kenn nag moom.
Waaw.
Xam nga rek làmb moom Sénégal moom koo gis day ñaanlu.
Waaw.
Koo gis day ñaanlu, ñoom ñaar ñëpp ay nit ñu baax lañ, mais koo gis day ñaanlu.
Waaw.
Ku du ñaanlu amut.
Waaw.
Tubaab bi sax dugg nañ ci bu yàgg, nit ñi naan tubaab bi gënuñ ñaan, tubaab bi ñoo gën a gëm sëriñ sax.
Waaw.
Mais ñoom seenu sëriñ ak ñun suñu sëriñ bokkuñu. Tubaab day def voodoo.
Xam-xam vaudou.
Waaw. Xam ñu bari xamuñu ko Sénégal, am ñu xam ne bariwut. Voodoo xam nga fu ñu ko jëlee ñoom? Bénin. Brésiliens yi chaque at mois de avril.
Waaw.
Boo demee Bénin am na dëkk bu benn dëkk, du ma tudd dëkk ba. Chaque at dañuy am benn réunion bu mag, fa la ñuy def genre cérémonie. Brésiliens dañuy ñëw ñu baree ba ñu jàng fa xam-xam. Brésiliens yi mboolem tubaab bu xam affaire mystique voodoo rek, brésiliens ñoo la ko jàngal. Boo demee Sierra Leone am na dëkk ba tudd Makeni. Même boo dañ koy def ak Kenema ak Kabala mi nekk ci diggante frontière Guinée ak Sierra Leone. Chaque at mois de juillet, le 17 juillet dañuy def ab réunion bu mag boo xam ne sëriñ Afrique yëpp dañuy ñëw. Dama la wax ni borom kàngam laa la wax de. Waxuma yii nii de.
Déedéet.
Waxuma yii nii.
Waaw, ñoom dañuy réunion bi ngir xam-xam la ñuy waxtaane.
Kenn ku ne la nga xam.
La ilaha illallah.
Ak borom xam-xam bari, maa ngi nuyu bu baax a baax ki jiite see foofu ma Mr Thias. Thias benn Sierra Leone, sama xarit, sama nit la. Ak Mr Fall, Sénégalais la, mooy fa la yàgg, moom def na fa presque 100 ans.
Ah.
Ah, ak Abdou Khadir Diop. Abdou Khadir mi def na lu mat presque plus de 40 ans. Sama nit leen, man moo demee foofu si yëpp ñoom ndeysaan ci ñoom laa dal.
Sierra Leone googu.
Oh.
Jaral ma, jëlal ma hôtel, defal ma lu moo demee dañuy sonn ba keroog ma ñibbi.
Ndeysaan.
Kon à part dama leen sant.
Waaw.
Waaw, bu baax a baax.
La ilaha.
Ñoom moom nee naa leen léegi créole ngeen nga dégg ci olof. Dem nañ ba dégg ko nee na man suñu what do you want? I want something. Dañ ne moo demee sax léegi anglais la ñu wax ak man, ma leen ah, nañ continue speak English because of like that of here is Freetown, not in Senegal.
La ilaha illallah. Boo nekk waaw, boo
Moo tax xam-xam dafa bari ay mbir daal yoo xam ne doo mën a wax yëpp, mais métier boo gis nag am na ñu ko xamut. Waaw, koo gis tamit ku sañoon kenn du mer ci yow.
Waaw.
Ku sañoon ñëpp bëgg ci yow, mais loolu mënta nekk.
Dëgg la.
Ndax Seydina Moussa sax dana Yàlla damaa bëgg nga musal ma ci làmmiñu doomu aadama yi. Moussa moo ko wax suñu borom.
Dëgg la.
Suñu borom ne ko Moussa, yow lu ma moytu sama bopp, est-ce que dinaa la ko may? Man mii di Yàlla sax maa bind nit ñi am ñu wax ma ci woon lu bon. Kon loo ma may nit ñi, est-ce que dinaa la ko man?
Allahu akbar.
Moo tax mbiru nopp yiñ ci am bari na, bari na, bari na, bari na, bari na lool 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 lool.
Waaw.
Mais nag li ma bëgg a xam daal mooy daar daar mu laa gën a gaaw. Ci naan Waaw, ci naan ay ginnaaw suba, ginnaaw war suba.
Jooni jooni. Mais làmb ji tey, bu ma la doon wax pourcentage mystique Modou Lo Siteu, fan la mystique gën a féete?
Yow maa ngi génn ci làmb ba sonn nga ne lànk du ma génn ci làmb ji. Xam nga noonu, xam nga ñoom ñaar ñëpp ñu baax lañ, dama la ko gàttal.
Waaw.
Wax naa ko.
Waaw.
Te xam nga mbirum làmb dafa nekk lu day waar. Te làmb ji damay bëgg nit ñi, képp koo xam ne yaa ngi dem, moo xam xale nga bu am 18 ans, wala mag wala jigéen wala kuy dem seetaan ji, wala ku demul seetaan ji rek bëgg Sénégal jàmm am ci làmb ji.
Waaw.
Nañu génn faral di génne glace gu bari ak pitax yu weex.
Muy supporteru Modou Lo, muy supporteru Siteu.
Waaw, loolu baax na, mais ki ma ci jëflante nag loolu jur
Jarul leeral daal.
Mais nag glace daal ak petax nañ ko jig, loolu pour jàmm ji la dal.
Waaw.
Mais du pour nit ki daan.
Mais làmb ji tey.
Kay daan.
Waaw.
Léegi daan def nañ ko ci leget bi ba def ko, xam nga suuf si lañ, suuf suñu layee nii.
Waaw.
Xam nga suuf suñu layee.
Waaw.
Xam nga buñ koy deg day weex, day nekk suuf nii. Mais bu ñu lay gerte gi, xam nga day dem ba mujj ñuul.
Waaw.
Bu ñu ko tegee ci lay bi ba def ci kun salale Muhammad wala ale Muhammad sir sigi sar sigi an fala xab naam neen ñu ma jaroon naa baaba maa xam bi fu jëm naa gëm nun. Bismillahi diw nangam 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 ba pare. Boo tàndarma.
Waaw.
Xam nga boo ko ubbee am na lu weex, lu weex lu ndaw lu nekk ci biir.
Waaw.
Xam nga ne loolu lañ jàppoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak karawam. Ci la nga jàppoon Yonent bi, bopp bi metti.
Waaw.
Ba def ci lañ cey def. Kay lay xew moom xew na ba pare rek. Loolu Xam nga wax naa la loo xam ne fii yow avant émission bi.
Maanaam làmb ji bouclé nañ ko ba tëj.
Man na la bul ko wax nag.
Waaw.
Ndax dama laa ñaan na la bul ko wax.
Waaw.
Te billaahi la si laa ilaaha illa huwa noonu lay demee.
Ci làmb ji.
Barke alxuraan. Billaahi noonu lay demee.
La ilaha.
Xam nga da ngay dégg ñu naan la Yàlla mooy xam li xew ëllëg.
Waaw, am na ñu koy wax.
Dëgg la.
Waaw.
Mais Yàlla tamit am na ñu may loo xam ne xam nañ li xew ëllëg. Am na ñu Yàlla may loolu.
Mais dëpp làmb ji mënatu la am.
Tax li wax man am na lool.
Waaw.
Moo tax Yàlla ci xam ne wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa wallahu sul fadlil azim. Man Yàlla maa jël samay jaam ñenn ñi xamal leen loo xam ne dama leen wutale ak nit ñi. Li tax kon benn nit.
Waaw.
Ab tariixa topp ko.
Ah, lu doy waar.
Te benn nit la.
Def naa lu.
Kon Yàlla mayut kooku lu mayut kenn.
Waaw.
Lu tax benn nit di benn man mii di wax ak yow.
Waaw.
Ñi ma ñaan ñi ci ëpp dégguñu wolof. La moo tax ñi jël ay avion di ñëw ba Sénégal di ma seet si, ay naar, ay saw, lu koo yaakaar rek lu ci ëpp. Ba Nigeria, footballeur, ay musiciens yi, lu ku ne. Ñenn ñi dama jël vol may dem fa ne ci àdduna bi. Lu waral loolu?
Waaw, sa digganteeg footballeur yi tamit.
Ak suñu borom la kon. Suñu borom la.
Waaw.
Moo tax man nit ñi dañ naan lii xew ëllëg Yàlla ko xam. Déedéet, am na Yàlla, am na ñu may lii xew ëllëg. Man boo feree bay tëdd, boo ñëwee boo ma la xoolee nii, du ma la wax, mën naa bañ seetal sax.
Mën ngaa bañ a seetal nit ki. Boo ko xoolee Waaw.
Xam nga li ci gën a garaaw. Ku dof bay dóore. Ku dof bay dóore.
Waaw.
Boo ñëw fekk gratuit. Caméra bi tax man fekk ku dof bay dóore ba mbokkam ne day dof ba ñëpp nga bind kayit ba ñëpp daa dof ba am
Ñii ne dañ koo liggéey, ñii ne rab la, ñii ne lu ne la.
Ku dem ba am kayitu dof laa wax, kayitu dof.
Waaw.
Ñu ne am na kayitu dof.
Waaw.
Boo ñëwee man ma faj ci gratuit.
La Waaw.
Xam nga Sénégal. Sénégal dañu pour ñu xam ndaanaan day jafe. Mais dëkk bu am xam-xam la nag.
Waaw.
Dëkk bu am xam-xam la.
Waaw.
Du ma ko weddi.
Waaw.
Mais foo ca Ghana nga xam ne spécial dañu faju kër spécial. Xam naa dinaa mës a jël nag benn bis ñu dem spécial en tournage su ma fay demaat, ndax dama fay def chaque at, dama fay def un mois 10 jours, muy 40 jours yi. Dama ko fay def. Bu ko defee ñu film kër ga ak ñoo xam ne dégg duñu làkk sa olof.
Gëm la.
Waaw, duñu làkk sa olof. Mais fii si Sénégal alhamdulilah noonu la kër gi mel fii ci kër gi.
Waaw.
Fii Dakar Cambérène wala Sacré-Cœur. Fu ne macha allah. Ñoo xam ne noonu lañ mel.
Waaw.
Mais Alhamdulilah daal, kenn du mën a wax lépp.
Sant Yàlla.
Ndax chaque chose en son temps, inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Yàlla ne du ma ñëw di leen soppi, yéen a xool li war soppi ngeen soppi yéen doomu aadama. Moo tax ko ajum na dafa ji tamit lu cëpp doo ko xam.
Mais
ma ngaa den ak nit benn kër. Am na ko dalu ko mett, ajum na dafa ju ma du ñëw ci yow, ak lu muy den ak yow du ñëw ci yow, am koo xam dafa sori lool, mu nga nekk ci foo xam ne bokk leen sax fi ngeen dëkk.
Waaw.
Mu wala nga fay aajoom, te ki la jege mënoo faj aajoom te ko waxalu ko. Parce que moo tax ma ne ko ajum na dafa ju man doo ma gis, doo wax ak man.
Wallaahi.
Ni Yàlla naan xatama Allaahu alaa quluubihim rek. Wala samala sum xishawa.
Li may tëjee mooy damaa bëgg nga junjul lenn ci làmb ji, junjuñ.
Làmb ji li ma ci jund wax naa la ko ci suuf.
Waaw.
Muudu.
Waaw.
Ñu ngi koy ñaanal. Ngóor si ñu ngi koy ñaanal.
Waaw. Looy tàggatoo kon?
Ñu ñaan ñëpp ay Baay Faal lañ. Waaw. Ñi fi moom yëf yi moom.
Waaw.
Seero Faal lañ.
Maanaam këru taalibe la, këru ñëpp la. Ñëpp am nañ ci wàll.
Yëf yi moom ñëpp am nañ ci wàll ndax ñaar bi sama xarit lañ.
Ndeysaan.
Waaw, ñëpp sama xarit lañ.
Waaw.
Waaw, Muudu parkinam macha Allah. Ku baax la, jëflante gi ku baax la, macha Allah. Man tamit am noo xam du ma ko wax. Siteu tamit kazalika ma baax ndax xaritam bu baax a baax a baax a baax, sëñ Sidi Alxuraan.
Ndeysaan.
Macha Allah, sama nit la. Man dama ci mën a kii quoi, mais kenn ku ci nekk nag am nga foo.
Am nga ñoo yaakaar day dem daal.
Waaw, am nga foo dugg daal.
Waaw.
Ci ruq bi. Xam naa ruq bi may sangatee gars yi ak ñaq bi moom.
Waaw.
Am na ko ci jël moom, loolu xam naa ko.
Te ñaq loolu mën nañ koo gis jour làmb ji am ku ko teg di ko sangoo.
Dina ñëw.
Ci làmb ji. Sëñ bi foo nga tàggatu.
3 mois 10 jours lañ ko liggéey.
Ñaq loolu.
Waaw. Te boo ko liggéey doo nekk, doo ko liggéey ci kër. Te boo ko liggéey ci kaw garab ngay toog. Liggéey li nga liggéey wàcc nànk. Jël sa dem. Kenn di ko liggéey ci boo ko liggéey ci kër gi day tàkk. Te boo ko liggéey jigéen ji ëmb du la gis, ndax bu la gisee day yàqu.
La ilaha illa.
Maanaam xam-xam dafa bari façon. Yàlla ni noo yi doomu aadama yi baree, noonu la xam-xam yi baree. Moo tax loo xamul neel xawma rek, mais Wala gisuma.
wallaahi.
Mais kenn du xawma. Dof dof dëgg mi ngi tàmbalee ci du dëgg.
Waaw.
Neel gisuguma rek.
Sëñ bi looy tàggatoo?
Waaw, jërë ngeen jëf.
Bég nañ.
Di leen nuyu bu baax, di ziar bu baax, di nuyu bu baax sëñ Sidi Mokhtar Laay fii ci Cambérène.
Ndeysaan.
Ak ahlu Layeen yëpp. Di nuyu bu baax waa kër sëñ Babacar Sy Mansour. Di nuyu bu baax a baax sama mbokk tijaan yëpp.
Ndeysaan.
Di nuyu bu baax waa kër Cheikh Ibrahima Niass. Monsieur, di nuyu ñëpp daal.
Waaw.
Di nuyu bu baax a baax sëñ waa kër sëñ Thiénaba Seck yi. Ak sëñ Mountakha Bassirou Mbacké ci Touba, di nuyu ñëpp. Di xam ne daal di nuyu bu baax a baax nag sama gars yi nekk Stockholm, mooy Sweden. Ak waa Malmo, ñu ngi leen nuyu, Göteborg yi. Ak waa, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Waaw.
Waa Suisse, Finlande, ñu nuyu bu baax a baax képp koo xam daal soppee sëñ Baara nga.
Ndeysaan.
Ak waa daayira bi nga xamee ne ndeysaan, daayira sëñ Baara bi nga xam ne ñoom ñoo nekk feef ci France. Di ñu baax. Te xam ne addee ji gis naa ko ci màggal Mbàkke Kajoor gi. Lépp gis naa ko.
Macha Allah.
Di ñaan suñu borom defal leen jàmm. Ndax daayira maa ko sosoon man.
Waaw.
Waaw, ma dem fa benn bis ca Villejuif. Villejuif ca ci Paris. Di ñaan Yàlla daal, ma gàttal, di ñaan Yàlla daal ñoom Yàlla defal leen jàmm ci gàttal daal.
Macha Allah, macha Allah.
Mais nag ak ña fa nekk ñëpp du ma tudd benn tur nag. Ndax xam nga sama nit bopp lan.
Waaw.
Ñoom moom la ma leen wax rek. Yéen ñëpp moom. Léegi ñaan kenn ñaanatul ne, kenn waxatul ne sëñ bi ñaanal ma kayit.
Waaw.
Yéen ñëpp am ngeen ko.
Waaw.
Kon nag dima bëgg daal ma ay milliards rek te dina ñëw nag, bu kenn yàkkamti.
Incha Allah.
Yàkkamti moom yëpp Yàlla la. Waaw, yàkkamti kenn du ko def, ndaw du yàkkamti. Ndaw day dégg.
Sëñ bi ma laaj la jaase ji.
Waaw, xam nga ñun kër sëñ Baara.
Waaw.
Gaynde ak jaasi moom mooy sunu symbole.
Jaasi ji doo ko yëkkati ñu kii, dama ko ñemewut a laal kat.
Xam nga ñun gaynde ak jaasi mooy sunu symbole.
Waaw.
Ndax ku xam kër gi loolu ngay xam.
Waaw.
Moo tax ma ne daal.
La ilaha illallah.
Yoo xam naa ne moom mën ngaa kii. Ba naa fa yoo xam ne doo ko mën a wax, doo ko mën a leer lépp lépp. Maanaam sant nañ, sant nañ, sant nañ ñëpp.
Waaw.
Gërëm ñëpp. Di ñaan Yàlla def jàmm Sénégal. Mbër mi tamit. Muy daan, mu daan ci jàmm.
Amin waay.
Même lu mën a xew daan nekk jàmm.
Alhamdulilah.
Daana ñàkk daan li mën a xew daan nekk jàmm rek. Ndax jàmm moo jar a ñaan, ndax Alxuraan sax da koy wax lu bari.
Waaw.
Wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yub'asu hayyan.
Waaw.
Salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Salaamun qawlan min rabbin rahimin. Kon jàmm rek moo jar a ñaan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jàmm ak njariñ moom la ñuy ñaan, ndax sëñ bi gannaaw njariñ la bari na, ma ngay ñaan jàmm. Ñu jëlee ko ca bitim réew, mu nekkoon ca bitim réew yu bëree bëree bëri, nekk fa ay weer, ay at, ay mois, ay semaine. Sëñ bi nag réew mi soxla ko, mu ni faaw ma ñëw ñibbi si toog. Ay diir la fiy def, day dellu, te bu delloo itam ñi ngi koy ñaan na ñëwaat, ndax réew mi dañ koo soxla. Waaye bitim réew yaakaar naa ñi ngi koy bëgg a nangu, ndax ñoo ko gën a xam. Fu mu dem dañ koy jox cëram, jox ko wàccuwaayam, te réewam buñ dikkee, ah, alhamdulillah, ñi ngi santaat Yàlla bu baax a baax ci ñi mu jëflanteel, gis nañu résultat. Waaye Ñi nga xamante ni gëm nañu ko ba jël ko jébbal ko seen i bopp itam duñu ko réccu benn yoon. Ñu jaajëfalaat ko bu baax a baax a baax, jaajëfal soppe yi, jaajëfal xarit yeeg am di jàmm yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.